Ma tàmbaleeti te wax la feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ma tàmbaleeti te wax la feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ku jóg di màggal li Yàlla màggal, dees na la màggal, danañ la jiital. Ma wax la màggal gi Yàlla màggal, ne ku ko màggal danañ la màggal. Li Bamba woote ne buñ ko wuute, te digle ceeti bernde di màggal. 18 safar mi ku ne ci réew mi na xam ne moom mi rekk a di màggal. Itaali xam na, Faranse xam na, Almaañu xam na, lii moo di màggal. Waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. Murid yi jugleen waaji safar yeen ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal. Murid yi jugleen waaji safar yeen ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal. Waroon na kuy ñëw Tuubaa fa muy aw ñam wa da koy aw ci barke màggal. Ñu yóbbu ñam yi ci hôpital yi ak prison yi ci barke màggal. Sëriñ bi aw ñam la digle kuy dem na yóbbu aw ñam bernde ci màggal. Képp ku màggal bis bi di màggal, màggal gu dëggal dees na la màggal. Fonk ko moo war, jàpp ko moo war, ku ko deful war ki woote màggal. Bamba danoo moom, am nu ku dul moom, nañ toppi digleem te fonk màggal. Bamba danoo moom, am nu ku dul moom, nañ toppi digleem te fonk màggal. Fépp fu mbooloo daje di booloo, nañ jéema booloo waxtaane màggal. Gàcce gënu rëy nga nekk fii xëy ba bis bi doon tey ngay gan ci màggal. Gàcce gënu rëy nga nekk fii xëy ba bis bi doon tey ngay gan ci màggal. Loo mën a rendi, rendi ko bernde, màggal gi bernde mooy mbir mi berndeel. Bul ne jigéen la te bul ne ndaw la, ak sant Yàlla bawul ko am xel. Bul ne jigéen la te bul ne ndaw la, ak sant Yàlla bawul ko am xel. Te sant Yàlla ak jaamu Yàlla ak dawlu bon la rekk a di màggal. Sant leen ma Yàlla mi may ma lépp te jox ma bis bi di màggal. Ku sant ndolleen di ñëw te ndolleen nu Yàlla dug neen nañ fonk màggal. Ku sant ndolleen di ñëw te ndolleen nu Yàlla dug neen nañ fonk màggal. Ku dëkk Tuuba na fonk bis ba, yaatal xolam ba ganam ña fay dal. Ku dëkk Tuuba na fonk bis ba, yaatal xolam ba ganam ña fay dal. Te wàcce lal yi te génn néegi, dugg ci waañ yi te jéema suural. Te wàcce lal yi te génn néegi, dugg ci waañ yi te jéema suural. Lépp lu saf neex wuti ko tey roox, soowum dax ak lëx fajaru màggal. Lépp lu saf neex wuti ko tey roox, soowum dax ak lëx fajaru màggal. Ataaya naana, pom ak banaana, koko naana, waajal ko màggal. Ataaya naana, pom ak banaana, koko naana, waajal ko màggal. Kafe ki suukar, fanta ko kanjar, luy dem ci ay biir waajal ci màggal. Ñu afraay xar defar ko bam ñor, di dana lay war moo baax ci màggal. Wutal ginaar Ba mu saf boole ci ay yëf ci bisu màggal. Lépp lu sedd neex sell tedd na nga ko jënd mu dem ci màggal. Na ñépp suur lool te mandi lool lool te sant lool lool ci bisu màggal. Bu kenn jàmbat, lépp na xëy mat. Bu kenn xeebit lenn ci màggal. Bu kenn jàmbat, lépp na xëy mat. Bu kenn xeebit lenn ci màggal. Na kër yaatu, na xol yaatu, na mbég mi yaatu ci bisu màggal. Na kër yaatu, na xol yaatu, na mbég mi yaatu ci bisu màggal. Dalu sareet yi ak dalu kër yi nan yem ci biir yi, nanu ko waajal. Na fépp maase neex, lépp maase jag, ñépp maase sant kër.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen a ngi gis liggéey bi ni ñu bëgg leen a wax maanaam mbégteem liggéey bi ak lan mooy njëriñu liggéey bi. Ñu nekk ay xale yu ndaw, voilà, nekk ci koñ bi, dëkk Ndiobène, ñun ñëpp ñu àndandoo ko di ko defandoo ay année nag. Waaw, defe naa ni première année bi ñu koy fàttaliku ay beñe lañ defoon. Waaw, dem ba def ay omelette ak ginaar ñëw ci te sëñ bi moom loo gis ci liggéey xam nga ne yokkute la. Ñu dem ba tey jii mu am ay nag, vraiment liggéey bi mucc ayib, gone yëpp génn li ñu amoon ak li ñu amul def ko ci màggal bi. Dëgg Yàlla, ñuy sant nag suñu jëwriñ Fallou Gueye bi nga xam ne mooy président daayira bi, def na ci lu mu mën ak lu mu mënul ba yëfi toll nii. Di sant tam membre daayira bi ñëpp, ku lim day juum. Waaw, mais nag jëwriñu waañ wi ren am moom mii la, man mooy sama jëwriñ, ma nekk ci ginnaaw maam mi yor jiital organisation bi ak ñoom waa daayira bi yëpp. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, wan ne leen daal seen xaalis fi mu duggoon mi ngi nii. Liggéey bi daal taaru na, wax dëgg Yàlla. Di sant tamit waa Ndiobène bi yëpp, gis nañ seen soutien yi. Voilà, ñaanu sëñ Malick bi egsi na ak njiital fédération bi Cheikh Diop, ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay, jàppale nañ ci bis bi, taxaw nañu vraiment. Ku gis lii tamit xam ne maanaam tànk caaxaan taxu ñoo jóg. Voilà, dañoo dem ba fas yéene ko def mu doon ay bis yu rëy rëy yu gën a kawe suñ jot. Di jaay Moussa di ci ñàkk sàkku ñaanu ñëpp rek, luñ ci mën a jàppale ci ñaan ñu jàppale, ndax ay naw lañ yi doog a commencé, defagun dara it, ndax Serigne Touba moom defe naa ni loo ko liggéeyal da ngaa jéem. Waaw, waaye ñun defaguñ dara loo xam ne daal kawe na suñ jot daal, mën na ci am lu gën a kawe lii. Waaw, lii moom barkeelu la rek, di ñaan Yàlla di fekk déwén ñu def ko ay nag ak ay gileem, ñu yeewee fii, ñu tàllal baas mu jëm ci kanam. Waaw, di leen wax ne yow it sëñ Mbaye ñu ngi lay sant di la gërëm. Waaw, sa taxawaay rafet na. Voilà, vraiment waa Ndiobène TV seen liggéey rafet na, lépp pour ngir taal bis bi donc moo ci tax a jóg. Ñu ngi sant bu baax di ñaanal sëñ Malick, Yàlla dëgëral ko. Waaw, mu yàgg fi lool, moom tam yàgg ñoo ñaanal. Waaw, bi jaay sëñ Moussa, jërë ngeen jëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Comme ni ko sama adjoint waxee rek, xam ne moom ñoo bokk lépp. Mbir mi moom dañ ci sàkku ak ñaan ak yokkute, ndax comme ni mu ko waxee, jër ma si yokk wàññiwaat dara lu si lii. Jëmee nañ si ay beñe ba jamono ji Yàlla def Sëñ Tuubaa jàppale yooyu, Yàlla ak Sëñ Tuubaa ak Sëñ Omar jàppale ñu ba ñuy dem ci nag. Kon nag yéene ji nag xam nga ëpp na lii, te ñaan nañ Yàlla si daraje ak Sëriñ Tuubaa, Yàlla defal ñu ay xéewal, ñu gën a def ko mbiri saawaan baawaan. Loolu daal nañ ko daal. Sama secrétaire bi tamit ñu comme ni mu ko waxee, waa ji ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen sant waa Ndiobène TV, di gis seen taxawaay si bis bi tamit, rafetlu nañ ko loolu. Di ñaan Yàlla sëñ Malick, Yàlla bàyyi ko fi, may ko fanu gudd ànd ak wér. Waaw, man daal loolu laay wax ni Tawfekh Taysiir.
Asalaamaaleykum waa Ndiobène TV, ñoo ngi leen ziar di leen bëgge, di am contentement aussi ci teewaay bi nga xam ne teewaay teew ngeen ko fii. Man la Mamadou, secrétaire général daayira Soppe Serigne Touba, di njiital organisation bi, di am contentement lool nag ci bis bi, parce que bis bi saa buñ koy aborder rek contentement lañ ci àndal ak mbégte. Lii nii ñuy def lu ñu xeeb la, dañu bëggoon ba sagaane ñu koy def ay gileem yi gileem, ba nga xam ne fépp ci àdduna bi foo ci toll rek da nga dégg li nga xam ne daayira Soppe Serigne Touba mu ngi koy def ci bisu Serigne Touba bi. Ndax ñun amuñu lu dul Serigne Touba, tur bi wuyu na boroomam, moom la ñuy liggéeyal ba xëy suba faatu. Muy noonu di am contentement aussi tamit ci nga engagement bi nga xam ne kii di Khalifa Gueye ak Mëxëri ñuy jëwriñu waañ wi ñoo ngi koy taxawee ci bis bi. Nii rek lañ koy defee sagane, ci ñaan di sàkku ñaan ci ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp, waa Ndiobène nag waa Sénégal, ñu ñaanal ñu ñuy dem ba indi ay camion nag di ko teg fii nii di ko liggéeyee Serigne Touba. Loolu rek xam naa ne kàddu gi mu ngi bëgg a gudd sax, ñu néganiku ñu wéyal liggéey bi ba ci kanam, ñu continuer incha allah.
Daayira bi maa ngi leen di sant, leen gërëm, sama doom yi, ndax sama doom yi ban ma jiitalee ba néega ni fakkastalu ma, contrôlé wu ma. Xaalis dafa neex nga koy bokk ak xale yi ndaw te duñ la contrôlé. Maa ngi leen ñaanal seen jàmm yàgg, ñoom it ñu gudd fan, fekk lépp ban am doole, doole joo xam ne kenn sax day ñëw engagé lépp ngir sëñ Bàmba. Ndax bébétoo mii fi jóge, wax dëgg Yàlla, daaw lu ne def na ko fi. Ñoom ñi bu déwénee na leen fekkaat sa kaw, lu ne kenn ku ne man lu ko ëpp. Lu ngeen fi man daal, maa ngi leen di ñaanal si kattanu Yàlla ak barke borom màggal gii, lu fi waay ñaq Yàlla na nga ko jariñoo ak sa njaboot ak mbooloo mu jullit. Yàlla na ñëpp fekke déwén 100 at daal yu tàmbali tey jii. Maa ànd ak yéen rek di gubur guburi ba yëf yi jeex, barke sëñ Fallou.
Waaw, kii moom mooy suñu yaay Ndeye Mbaye. Defe naa ni moom Ndiobène ñëpp war nañ ko xam. Vraiment liggéey bi bañ commencé ba léegi moom musul teggi tànkam. Dégg na ci lu ne aussi. Waaw, xam nga boo nekk ak ay xale, il faut nga dégg loolu naqari, waaye lépp bësand na ko xolam ngir liggéey Serigne Touba nag, ànd ko ay doomam. Vraiment ñun amuñ fayam, di ko ñaanal rek mu yàgg koo teewe, yàgg ñoo taxaw, barke Seexul Xadim, ndax ñun ñëpp kontaan ñoo amuñ fayam. Di sant tamit xale yi jigéen yëpp yi ànd ak moom nekk ci ginnaaw, ndax vraiment lu mu leen digal ñu def ko ñoom tamit, kenn du ñoom. Adja Sa Gueye, Boussa Diop, jëwriñu jigéen ñi ren, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm, bàyyiwuñ kenn, ñoom ñëpp tudd nañ seen tur ndax tudd nañ seen jëwriñ. Voilà, kii moom defe naa ne bu ñu ko tuddee tudd nañ jigéen ñëpp. Ok, jërëjëf.